Sëñ Assane Ndaw di doomi Baye Cheikh Ndaw ak Soxna Fat Sylla, moom la ñuy jox kàddu gi, muy Baye Fall boo xam ne nag da cee judd ci yoon, waajuram liggéey ci yoon liggéey bu ñëpp ràññee, muy def ay seede rek sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Modou Ablaye Fall mi nga xam ne moo fi jógee bu yàggul. Bisimilah sëñ Assane.
Màggal gi mooy première màggal gi nga xam ne moom mu wute na ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu àq te di leen baal. Ñaan barke suñ ku fi ñëw, yàlla na Sëñ Tuubaa fajal say aajo, fajal la lépp loo fi indi rek ci wéradi wala lu mu mën doon rek, yàlla na ko sama borom saafara. Ñu ngi tàmbali sunu kàddu ci barkeb xalifa général de Baye Fall di Serigne Cheikh Jëmb, di seere ay kàddu yu néew rek yoo xam ne lot nañ ci sax ci wax ko, waaye nag ñuy wax rek sunu yéene ak lañ ci mën a xam. Sëñ Modou Ablaye daam fu mu bàyyi ko, muy sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar ci maam Cheikh Ibra Fall. Kera ba mu nekkee xalifa général de Baye Fall, dane day danaa tekki ndombay tànk yu bari, waaye dinaa fal ndombay tànk yu bari. Loola ba mu ko waxee am na ñu ko dégg, ndax ñu jëloon yoon yi doon ko foyee. Keroog sëñ Ablaye Fall Ndar rékki na seen garaat, ñu yëkkati yoon wi te doon ko teg ci yoon, sëñ Ablaye Fall Ndar kawel na leen. Moom ci loolu doon dund, nekkoon it ku gëm Sëñ Tuubaa, gëm maam Cheikh Ibra Fall, te yëmale ko woon ak dara. Carrière bar na ci loo xam ne def na ko. Sëñ Modou Ablaye miitam ci loolu dund, ñu defar ko ba noppi ci moom, mu nekkoon ci loolu di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di liggéeyal waajuram wu tedd wa, di liggéeyal maamam ju tedd ja, ba mu wàcc liggéey. Bi muy wàcc liggéey ci ndigal Sëñ Tuubaa la wàcc liggéey, ndax dañ koo joxoon ab liggéey ci kër Sëñ Tuubaa gi, mu dafay defar bâtiment bu mag boo xam ne xaalis bu baree bari lay laaj. Fukki fan ak lu topp tuuti la ca jël daal di wàcc wuy ji maamam. Baatin la yoonu Sëñ Tuubaa, baatin la. Buñ bëgg a jël yoonu Sëñ Tuubaa di ko def muy saayir, déedéet, yoonu Sëñ Tuubaa baatin la. Ni nit ñi umpalee alxuraan noonu la yoonu Sëñ Tuubaa, noonu la nit ñi umpalee yoonu Sëñ Tuubaa. Ni ngay jàng aaye bi dégg ci nii, keneen dégg ne, keneen dégg na, yoonu Sëñ Tuubaa noonu la mel. Amul lu ñuy segg, amul lu ñuy sànni, lépp a baax. Yoonu Sëñ Bàmba bi lépp a baax, rawatina nag kër Cheikh Ibra Fall. Ndax ki nga xam ne daa rëyub juddu, bokk fu baax, jël léppam joxe ko, bu juree joxe, su liggéeyee joxe, ak joxe ni mu mettee, joxe gën a metti. Cheikh Ibra sasoo ko, te tool bu musta booy la, te du booy bu mukk, ndax alal dafa neex ci xol. Cheikh Ibra nag dafa fexe ba njabootam mu génn ci ñoom bëgg alal, génn ci ñoom bëgg doom, génn ci ñoom bëgg àdduna. Loolu moo nekk ci waa kër maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla kese moo nekk ci ñoom.
Waa kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan maa noon fekk sëñ Gunda mu sëñ Bassirou Fall Alxuraan ak sëñ Aliou Fall ak sëñ Fallou Fall mu sëñ Bada Fall, ñuy woon ñuy teew ci bis bi, bisu màggalu maam Seynabou Ndiaye. Sëñ Modou Ablaye daa ko taxawee, di doon ku baax, jàmbaar joo xam ne ku baax la, ku bëgg mbokk te yaatal lool. Moo taxoon tey suñu tànk yi ñëwoon fi doon siyaare sëñ Cheikh Bintu mi nga xam ne moo ko fi nekkal, di ñaan sama borom mu yàgg koo taxawee. Xam naa sëñ Modou Ablaye daal jàmbaar la joo xam ne jëfkat la woon, te ndigal rek la bëggoon. Kon nag xam naa képp koo xamante ni daal da nga ko wuutu, moom xam naa sas na la, ndax jàmbaar la woon, ab liggéeykat la woon, baax lool te bëgg mbokk yi, yaatal lool nag. Fenn fu ne am na lu mu fa jëmbat muy teraanga ak yiw. Kon nag sëñ Cheikh mi nga xam ne moo fi wuutu, li ñu koy ñaanal sama borom mu roy ci sëñ bi, jéem a fas yéene doon ab taalibe, jéem a nungoo liggéeyal sëñ bi, te xam ni sëñ bi da koo sas. Lii nag mooy njëlbeenu woote bi, tey la ko jëkk a woote. Waaye wax dëgg yàlla bi ñëwee suñu xel dal na bu baax a baax, ndax gis nañ mbooloo mi ñëw nañ. Kon xam nañ ni ki mu fi bàyyi woon am na liggéey bu mu doon liggéey.
Kon nag sëñ Cheikh it ni mu war a def mooy fas yéene nekk ci tànkam, jéem a doon ab taalibe, jéem a nangoo liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall te jéem a doon ab taalibe, ndax sëñ bi daal li mu amoon jëf ak ko mayoon akub taalibe. Kon nag sëñ Cheikh foofu lañ koy ñaan rek mu teg fa tànkam, te rafet nañ ci njort loolu nag.
Mu mel ne màggal gi moom mel na ñëpp a ko bokk, ndax soxna Seynabou Ndiaye mi nga xam ne moom meññ maam Cheikh mi nga xam ne nii ñëpp a ko bokk.
Waaw dëgg, waaw dëgg la, màggal gi moom faaw mu yaatu, ndax maam Seynabou Ndiaye moom mooy ñu Cheikh Ibrahima Fall. Kon képp ku bokk ci njabootu Cheikh Ibra Fall rek ci màggal gi nga. Waaye nag bis boo gisit day am koo xam ne sama borom da koy teg ci loxoom. Maal gi nag ci mbaaxam ak xaralam ci sëñ Modou Abdoulaye la ko tegoon ci loxoom. Waaye teewul nag mboolem fu njabootu Cheikh Ibra Fall nekk ak waa kër sëñ Daaru Sëñ Ndiaye ñëpp xam nañu bis bi seen bisa, ndax maam Seynabou Ndiaye daa yaatu ak càllalam lu gudd la. Moo tax ñun ñëpp xam nañu bis bi suñ bisa, waaye nag sëñ Modou Abdoulaye mooy jëwriñ ji. Ba fi ne boo génnee fenn fu ne ñoo ngi ko fay yaatu di ko dundal. Waaw, loolu maam ab liggéey moo ne toll, maanaam kenn ko woote waaye nag ñëpp koy def, ndax it bés bi moo toll noonu. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ni yéen a ngi seetaan seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte yi di dellu siwaat ci reportage yi nga xam ne ni ñu ngi leen koy defal ci xew-xewu diine bu masee buy am ci Touba ak li ko wër. Tey jii nag ñu ngi fii Ndar Fall. Kon bala ñuy sori it dañuy ubbil sunu xarit, sunu wëlëre, muy Sëriñ Mouhamad Fall. Kon dañ def rek ñu bàyyi ko kàddu gi mu gën a leeral.
Ba tey di wéy ak yéen si siyaar yi nga xam ñu ngi koy amal fii si pencum Ndar Fall ji si màggalu maam Seynabou Ndiaye mi nga xamante ne Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ko woote woon si ndigalu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké en 1997. Bërëb bi ñu nekk nag moo di kër Soxna Maam Marème Mbacké mi nga xamante ne Sëñ Blaat waajuram bu tedd bu tudde woon ko waajuram Soxna Marème Jaxate. Ba tax na ñu fekk si fi ki nga xamante ne kenn la si kër gi, yoroo si kër gi, di Serigne Saliou mi nga xamante ne daanaka ràññee ngeen ko lool si jotaay yi nga xamante ne da koy amal seen télévision Lamp Fall ak yeneen télévision yi. Mu andil ñu lenn si li nga xamante ne moo di maam Seynabou Ndiaye mi waral màggal tey gi.
Sofaat rek mooy li ñu fi dajale muy soxna maam Seynabou Ndiaye, ndax buñ ko waxee dama waxoon keroog ni ku toll ni Cheikh Ibrahima Fall ni mu toll ci boromam, jëmm ju ko indi jamono àgg nga ci dayob sell, ndax Cheikh Ibrahima du jaar ci ku nekk, te ñoom àgg nañ ci seen diggante ak seen borom, dañuy xool way jure ñuy jaar. Kon tànn gi mu tànn maam Seynabou Ndiaye, ndax cërub yàlla bu rëy weesuwut indi Cheikh Ibrahima jamono, ak wilaaye weesuwut indi Cheikh Ibrahima Fall jamono, ak sell weesuwut indi Cheikh Ibrahima jamono. Ni Cheikh Ahmadou Bamba xoolee soxna Jaara mu gën a sell ci jigéen ñëpp mu wàcc ci moom, noonee la Cheikh Ibrahima Fall xoolee maam Seynabou Ndiaye wàcc ci moom. Ñu koy màggal, waaye moom it mu amoon ay jikko yoo xam nit ñi war nañ koo jàngatee, ndax bokkoon na ci way juróom wu góor di Serigne Ndiaye Fatim Jara, doonoon Serigne Daara nekkoon ca Njare. Njare wàqi dañu wax ni képp ko fu musaana juddu nekk góor ba mokkul alxuraan du la may soxna. Dëkk bu tedd boobu foofee la maam Serigne Ndiaye soqee ko. Way juróom wu góor itam bu musaanam ay itte nekk ci di ko doxi, daara ji mu yoroon wax nañu maam Serigne Ndiaye daana ko wuutu ci daara ji di jàngale alxuraan ak xam-xam. Kon kooku ku bari woon ak jagle la, mokkaloon na alxuraan ba noppi am xam-xam, daan toog ci daara yi way juróom bu góor di ko def ci dënn nit ñi, di fa wuutu way juróom. Noonu la làmboon jikkoy makaarim axlax yëpp, nekkoon na ku set, ku sell, ku rafet ab xel, ku déggoon ndigalul borom këram di Ahmadou Rokhaya Fall. Ndax taxawoon na yëkkati loxoom wax ni am naa ngërëmal yàlla, am naa ngërëmal Ahmadou Rokhaya Fall mii di sama borom kër. Te loolee ba mu ko waxee ba mag ña di ko ŋàññi, Loolee Cheikh Moussa Ka moo fay ŋàññi wow moon li soxna Jaara yor di ko jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw ŋàññi rot na yaa texe. Bokk na ci itam maam Cheikh Ibrahima Fall mi bokk ak maam Saliou Fall, soxna maam Seynabou Ndiaye. Ku xam maam Saliou xam ko ci ak wilaaye ak fi li ko suñu borom jagleel. Kon soxna soosu jàmbaar la. Wax na ñitam ni alxuraan la daan wéttalikoo. Képp ku mësaan a jaxasoog moom doo bëgg a tàqalikoog moom ngir li ko suñu borom jagleel, muy mboolem jikko yu tedd yi la làmbool. Bu ñu waxtaanee maam Seynabou Ndiaye, dafa mel ni soxna Jaaratullaahi maam Mariam Bousso la ñuy waxtaanee, ngir ñoo bokk jikko yi ñu làmboo. Cheikh Ahmadou Bamba itam dund na ak soxna maam Seynabou Ndiaye ginnaaw bi maam Seynabou Ndiaye dikkee njaareem te Cheikh Ahmadou Bamba nekk fa, nekk résidence surveillée. Boobee maam Seynabou Ndiaye daana ñëw ci moom di ko jiikat ay addiyam di ko yóbbul. Nettali boobu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar toog naa ci jotaayam mu nettali ma ko, wax ni dafa am bis boo xam ni maam Seynabou Ndiaye dafa indi addiyam ci Serigne Touba. Ku amoon pastif la tasawar te am kàttan lool. Bi ko Serigne Touba di xool ba mu yàgg mu ne ko cëy sunu ndey, ndax sunu ndey la ko daan wooye. Daane ko ku gis Ibra Fall ak pastéefam bu rëy bi xam ne ci yow mi rek la ko jëlee. Ibra Fall li pastéef bi di rëy rëy, ku ko xool rek xam ne ci yow mi la ko jëlee. Daane ko sunu ndey, nee na maam Serigne Ndiaye tur xiwal ni ko matuñu la ndey. Mu ne ko ndax xam nga ëllëg yowmal xiyam nun lay woowee? Serigne Touba ni ko ndax xam nga ëllëg yowmal xiyam nun lay woowee? Ëllëg yowmal xiyam amul diw, amul doomi diw. Bu kaddu gi di woote dana ana ko daan jëf nangam, buñ sàggee ndax xamul nun lay woowee. Nee na soxna si tuur ay xewal. Serigne Touba ni ko saa boo déggee kaddu gën a ana ndey ki ramm jaam ñi, jugal wuy ji te xam ni yow lañ ci jublu. Daan ne ko yomal xiyam ñaar képp a fay wax mu sotti, te kenn ki yaay ndeyam yaa ko jur, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Kon loolee cër bu mu am ci digganteem ak boromam. Ginnaaw bi it njaareem googu la bàyyeeko, la wàcc ab liggéey ci 1920, ñu daal di ko indi fii ci Touba. Boo rombee barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, digganteem ak barabu maam Cheikh Ibrahima Fall 5 mètre rek la, diggante bu gàtt la. Foofee lañu ko jenc mu nekk fa. Loolu lépp Serigne Modou Abdoulaye Fall nag am tawféex ju rëy, taxawal bés bi ci ndigalul kilifaam di Serigne Saliou Mbacké. Wax na ne añ yim njëkk a toog, añ yim toggoon yóbbul ko Serigne Saliou. Serigne Saliou wax na ko ci làmmiñam ne ko lii de mën nga ko defal. Daa ni ko saa baay Cheikh Ibra bég na ci. Daa ni ko sàllaahu dana dem ba mel ni Poroxaan. Loolu ci làmmiñu Serigne Saliou la bàyyi ko. Bokk na ci itam, leeral naa ko keroog, Serigne Mouhamadou Moustapha Bassirou moom lañ gën a xamee Poroxaan. Serigne Mouhamadou Moustapha Bassirou dafa am lu ma sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar waxoon. Daa waxoon ni sëñ Bamba new Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ni doom fu sëñ Bamba sampee mbër danaa samp mbër ci wet ga, fu sëñ Bamba sampee mbër moo ma samp mbër ci wet ga. Loolu li koy firndeel Cheikh Modou Abdoulaye da cee bokk, ndax Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ni doomi Serigne Bassirou la, moo taxawal Poroxaan. Ñu tuddee ko sëñ Mourou Moustapha Mbacké mu njëkk wutu Cheikh, mu njëkk wutu Serigne Touba. Mu amee liggéeyu maam si maam Soxna Jaaratullaahi maam Mariam Bousso di ko doxal, di doxal liggéey boobu, doxal bu am solo. Waa Daaru Minam ñu gën leen a miine liggéey boobu ci Soxna Jaara. Sëñ Abdoulaye Fall Ndar itam Cheikh Mourou Abdoulaye feeñ ci moom. Cheikh Mourou Abdoulaye Fall Ndar moom ci boppam it suñu borom defal ko tawféex, mu awee liggéeyu maam Seynabou Ndiaye bi daal di awee ci moom. Liggéeyu maam Seynabou Ndiaye bi jaar ci moom. Loole li ma ci indi ci leeral moo di Serigne Mouhamadou Moustapha Bassirou, Serigne Modou Moustapha Mbacké la ñu ko duppee, mu njëkk wut Cheikh, mu njëkk wut Serigne Touba. Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi turam dëgg ñu gën koo xam mooy Serigne Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, tam njëkk wutu Cheikh Ibrahima Fall la ko Serigne Abdoulaye Fall Ndar tuddee. Kii amee Poroxaan ngir liggéeyal Soxna Jaara, kii amee maam Seynabou Ndiaye ngir liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci maam Seynabou Ndiaye. Kon loolee li muy tekki rek moo di mbir mi day lenn, mbirum Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Serigne Saliou ne woon na ñaari jëmm kenn lañ. Te maam Cheikh Ibrahima Fall la mu waxoon ni ah doom sama toog bii ku ci toog bu wootee wuy ji leen, bu laajee joxe leen, bu santaanee def leen, bu teree bàyyi leen, bu amut ma amal ko, bu xamul ma xamal ko, jël baaraam ci teg ci dënnam ni man Ibra Fall maay faytu ma jeexal. Kon Serigne Cheikh Fall jëm mi fi nekk, yàlla na ko saa borom saxal te wéral ko. Di ñaan Serigne Cheikh Bintou Fall mi fi nekk toog toogaay Cheikh Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar te mate ko lool, mate ko lool, yore jikkoy baayam. Waxuma la doon gi mu doon doomi Serigne Modou Abdoulaye, waaye jikkoom rek mat na nit jaxasoog moom. Di ñaan saa borom yàggal ko fi te wéral ko ba naa li mu naar ngir lëggéeyal ko maamam Cheikh Ibra, ngir lëggéeyal ko maamam Serigne Abdoulaye Fall Ndar, Ngir liggéeyal ko way juróom mu tedd wa Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, lépp sottee ci ay loxoom te mu ànd ko ak ay rakkam. Di sant bu baax it, ndax kàddu gi bu ñu ko yëkkati, Serigne Khadim Fall moom Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar ci kàddam lañ ko yëkkatee. Moo fi waroon toog waaye ittiyee ko matul, moo ko mayul. Di ñaan saa borom it guddal aw fanam, ndax lii ñuy liggéey mu jëm ci tasaare liggéey maam Seynabou Ndiaye bokk na ci ñi nga xam ne tey ñooy doxal liggéey boobu. Di ñaan saa borom guddal aw fanam te yàggal ko fi, te mbooleem mébét yi mu am ci liggéeyal ko way juróom lépp mu sottee ci loxoom. Ñu ngi sant bu baax te jégalu ci kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Bu góor tudd Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, waaye juróom wu jigéen tudd Maam Faatu Kobar. Mu dëppoo waat ak sant gii nuy sant, ndax ñu sant Kobar ay jolof-jolof lañu, te jolof-jolof yi njaree mooy seen cosaan. Soo delloo ci histoire da ngay gis ne askanu njare.
Ñuy tëgg nañu wàññi tëgg mi, ñuy tëgg. Ñuy tëgg nañu wàññi tëgg mi.
Soo delloo ci askanu njare, ñi sant Kobar, njaay mooy seen cosaan. Moom bu sëriñ bi indiwutoon cantuk soxna Seynabu Njaay ci soxna Jaara it, sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar war naa sant soxna maam Seynabu Njaay ndax maama ma. Wax nañ ci histoire ne njare ñeenti pàcc la, muy njare Dakar, njare Kër Asan, njare Kër Saali, njare Njaay. Ñeenti njare yi yëpp ak njare wàqi moo leen jur. Soo delloo nag ci maamu sëriñ Modou Abdoulaye, da ngay gis ne Astu Njaay njare moom la sëñ Yirim Mbañik Wàdd jël, am ci Banda Wàdd, am ci Moor Wàdd, am ci Sën Wàdd, am ci Moor mu jur Toola, Toola jur Ablaye Wàdd, Fat Fall Wàdd jur Ablaye Fall Ndar muy gànjool.
Kon taarixam day delluwaat ci Njare Njaay. Soo toppaatee, soo bàyyi koo Njare dugg Gànjool, soo génnaatee Gànjool dugg Njéeme, ndax soo tàmbalee ci Mbàbba Buri Njéeme mooy Njare Yàlla, di Bakkar Wàqi, di Manjaay Fatim, di Sayer Asta, di Roqee Njaay, di Ahmadu Roqee Faal. Cosaanam Cheikh Ibra Fall di njabi, maamam di njare njare, ndax Roqee Njaay mi jur Ahmadu Roqee mi ko jur njare la dëkk. Moo tax ñu naan Ahmadu Roqee Fall. Roqee Fall moom la Cheikh Ibra Fall tudde Roqee doomam, ndax maam Cheikh Ibrahima, maam Ahmadu Roqee mooy way juru maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor ak soxna Roqee Fall. Soxna Roqee Fall moomu nag, Roqee Njaay mi jur Ahmadu Roqee baayam moom la ko tuddee, moom la ko maam Ahmadu Roqee Fall tuddee, mooy turandoo Roqee yi yëpp. Mu dëkk nag Njaambur ci tënk, Yoro Njabi Fall, Biraan Njabi Fall, ñooñu rekk ñoo di maamam, ndax soo ko toppee day gudd, waaye Yoro Njabi Fall ak Biraan Njabi Fall ñooñu seeni sët wala boog seeni doom ñoo tasaaroo sanc Colom, sanc Tuube, sanc Ndaat, sanc Palmeew, sanc Njonge, sanc Ture Atumaan muy Kébémer. Moo tax woykat ba ne wulida Ibra Faal fi maqili fi Ture Atumaan yaa nabili fi wansasin fi qawlil jumhuri wa qawlin saxihatin mashhuri. Ñooñu di maamam. Moo tax ñuy wax ne daanañ ko àtte njaambur njaambur, di ko àtte Kajoor. Soo jëlaatee maam Seynabu Njaay moomu mi nga xam ne maam Njaay Fatma Jaara moo ko meññ ak soxna Yaasin Mbay Njaay, gannaawam am na doom bu jigéen bu ñuy wax soxna Astu Jóob. Soxna Astu Jóob moomu mooy wayjuru soxna Busa Njaay, ndax sëñ Moor Njaay moom Njaay Fatma Jaara moom lañ ko jox, mu am ci sëriñ Ibra Astu Njaay, am ci sëriñ Abdou Xaadir Njaay. Soxna Astu Jóob moomu moom lañ denc ci biir barabu maam Seynabu Njaay ak soxna Astu Faal moom soxna Njaay Njare ñoo fa nekk. Day gudd faal, waaye su ma delluwaatee Njare rek, ñi sant Jolof, ñi sant ñi dëkk Jolof sant Njaay, ay sëti maam Njaay Fatma Jaar lañ, wala boog ay sëti maam Njare Yàlla lañ, ndax ak ñooñu ñëpp ñu ngi sotoo ci Abu Darda. Mbabba Buri Njéeme moo jur Njare Yàlla, Njare Yàlla moo jur Bakkar Wàqi, Bakkar Wàqi moo jur Manjaay Fatim, Manjaay Fatim moo jur Sayer Assa, mu jur Roqee Njaay. Moo tax ñu daa wax naan Ahmadou Fall Sayer Njaay, waaye déedéet, Ahmadou Fall Saar Njaay la, jigéen ña moo tudd Saar Njaay. Mag ñoo daa bàkk Cheikh bi naan ko Ahmadou Fall Saar Njaay, Biraan Njabee nga ca ngaay, ñu ne góor dëgg mooy bàyyi laal la Fall. Taarix dina fàttali jëmm ju baax ku histoire nag dul fàttali, muy sëñ Modou Ablaye. Dama ne su waxutoon ne soxna Seynabou Njaay ngi sant soxna Jaara it, maam Seynabou Njaay maamama, ndax ñi sant Njaay Kajoor lañ bàyyi ko, te Njare ci Kajoor la bokk. Kon boo nee li ci cukli da nga naan cukli njiglaan, ne njiglaan sare, ne sare njaajaan njaay, ne njaajaan njaay, ne Alburi, ne Alburi Abu Darda, muy Cheikh Ibra Fall. Ñooñu nag ñoo dem Jolof. Moo tax Njare mooy mbokkum réew mi. Mbooleem tariqa yi nekk ci réew mi yépp maam Seynabou Njaay am na cay sët, ndax ñii ay xaadir lan, ñii ñu ngi dem Cheikh Ahmada Tidiane, ñii ay murit lan. Jolof googu fa lañu tas.
Ñi sant Kobar, Alburi di seen maam, waaye Njaay lan sant. Moo tax su sañcee Jolof am fa daara war na. Abdou Salaam Buri Kobar mooy wayjuru maam Faatu Kobar, muy wayjuru sëñ Modou Ablaye. Moo taxoon ma ne jaxul la koor mooy ndey Aram Sekk, may ndey maam Faatu Kobar bul sikk. Yàlla na ko Yàlla fayal nag. Sagu yoon wi la, sagu lislaam la. Damay faral di wax ne moom du nitu tariqa, nitu lislaam la. Sëriñ Modou Ablaye àdduna sépp ko bokk. Du kenn rek ku nekk ci benn confrérie daañu ca def lu baax. Foo làmb jëfam fekk ko fa. Ku sant Mbàkke séq naag yow teraanga, ku sant Faal séq naag yow teraanga. Lislaam jamu ko, yoon wi jamu ko, ay bokkam jamuñu ko. Histoire nag du dañ mukk dañu ko fàttali. Muy ku baax, di ku tabe, di ku yaarame, koo xam ne bu fanaanoob xaalis ubbi suba teel, waaye bu fanaanoo wutub xaalis ubbi une heure, ndax du am lu mu jox jaam ñi. Bu fajaroo te am li muy njëkk a jënd mooy paquetu enveloppe. Moo taxoon ma ne àdduna yaa ñàkk na waaju am doole, xalifatu jiili kuyel diine, lu masa am def na ko ci diine. Ahmadu laa wax moo jëfal diine. Ka yaxaloon waxtaanu murit saadix, fekk na baayam ndaw murit saadix. Ma ne na saa yi sa mel la baatin ba mel moo am doole. Mahfuus la daa gàgganti ko moo bari doole. Yi saa mu teen ca kaw yi xoole, di déeyaaleeg boromam moo sori fa muy xoole. Yii saa mu sëgg fi suuf xel may wëndeelu, foo bawoo mu wax la tax ngay wëndeelu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sant nañu bu baax.
Nee doon sant bu baax a baax.
Loolu wëlbatiku sant bokki dëkkandoo yi.
Nee dellu nag wëlbatiku nag di sant bokk dëkkandoo yi.
Ndax dëkkandoo moom.
Ndax dëkkandoo moom.
Dafa gën a jege ñëpp.
Dafa gën a jege ñëpp.
Bis bi agsee.
Ndax bu bis bi agsee.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Génn nga sa kër.
Génn nga sa kër.
Wàcc sa lal.
Wàcc sa lal.
Boole sa jëf.
Boole sa jëf.
Taxawu gan ñi.
Taxawu gan ñi.
Ba bis bi mel nii.
Ba bis mel nii.
Kon sëriñ bi nee na.
Kon nag nee na sëriñ bi nee na.
Sant na leen.
Sant na leen.
Gërëm na leen.
Gërëm na leen.
Te xam ne moo gi yéen.
Te xam ne moo gi yéen.
Yéen a bokk bis bi.
Yéen bokk bis bi rek.
Kon nag sant na leen bu baax a baax.
Nee na kon sant bu baax a baax.
Mais di wëlbatiku nag.
Nee na di wëlbatiku nag.
Sant taalibe yi bu baax nag.
Sant nag taalibe yi bu baax a baax a baax.
Fii lu fi am rek taalibe yi.
Ndax sëñ bi nee na fii lu am rek taalibe yi.
Te yaakaar mu ku dul Seex
Te yaakaar ni kenn kuy Maam Cheikh Fall.
Seen taxawaay bépp.
Te seen taxawaay bépp.
Ak seen yéene.
Ak seen yéene.
Ak seen jëf.
Ak seen jëf.
Cheikh Fall rek lañ ko jëmee.
Cheikh Fall dong lañ ko jëmee.
Sëñ Cheikh nee na.
Sëñ Cheikh nee na.
Sant na leen bu baax.
Cheikh Abdoulaye Fall nee na sëñ Cheikh nee na sant nañu bu baax.
Ndax kat fii.
Ndax kat fii.
Lépp lu mu fi man.
Lépp lu fi man.
Mbaa mu fi woo kenn.
Mbaa mu fi woo kenn.
Ci bisu Maam Seynabou Ndiaye bii.
Ci bisu Maam Seynabou Ndiaye bii.
Wala mu ci bëgg cee def dara.
Mbaa mu ci def dara.
Yàlla ak seen taxawaay.
Si mi nee na Yàlla seen taxawaay rek la ñun taalibe yi.
Kon nee na mi ngi xamal taalibe yi ne.
Nee na Sëñ Abdoulaye Fall nee na sëñ Sëñ Fall nee na kon mi ngi xamal taalibe yi.
Taxawaay bi ngeen am.
Taxawaay bi ñu am.
Mu ne ci seen kanam.
Mu ne suñu kanam.
Ci suñu jëwriñ.
Doon suñu jëwriñ.
Moom de seere la ci yéen.
Nee na moom de seere la ci ñun. Wala moo de seere lool de.
Nee na taxawaay bi ngeen def ne cant ren bi.
Nee na taxawaay bi ñu def mu cant ren jii.
Nee na day.
Sëñ Abdoulaye Fall nee na sëñ Bintu nee na day.
Cant gañu jàlloon muy jii.
Cant gañ jàll muy jii.
Bi sëñ Modou Abdoulaye mujj def.
Bi sëñ Modou Abdoulaye Fall mujj def.
Jii da cee dolli ko ñettam.
Nee gi da cee dolli ko ñettam.
Loolee nag wane na ni.
Nee na loolee nag wane na ni.
Li fi sëriñ bi bàyyi.
Li fi sëriñ bi bàyyi.
Dañoo gën a takkatoo.
Dañoo gën a takkatoo.
Gën a booloo.
Gën a booloo.
Gën a am positif.
Gën a positif.
Gën a laxasu.
Gën a laxasu.
Ngir fas yéene liggéeyal.
Ngir fas yéene liggéeyal sëriñ bi.
Loolu yi moo indi lii.
Nee na loolu nag moo indi lii.
Nee mi ngi sant nag bu baax nag.
Nee mi ngi sant nag bu baax nag.
Di delloo sant nag mboolem.
Di delloo sant nag mbooleem.
Daayira Maam Seynabou Ndiaye.
Kuréelu daayira Maam Seynabou Ndiaye yi.
Daayira Maam Seynabou Ndiaye yi.
Ndax daayira Maam Seynabou Ndiaye yi.
Fii ba bitim réew.
Fii ba bitim réew.